Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi laaj sangu ci ay xàmb ndax dagan na wala daganul. Foofu de li ñuy njëkk a xam mooy xàmb moom lañ waroon a xam le mooy lan. Ndax li ma ko jàppe man bu dee moom la muy bërëb boo xam ne dañ ko defal ay jinne wala ay rab wala ay seytaane yu deme noonu, nga xam dañ leen fay defal lekk ki naan, yooyu moom dëgganul ci ab jullit muy dem ci bërëb yooyu di fa sàkku dara. Ndax lii tax mocc, xam nga mocc moom dagan na ci lislaam, mocc moom dagan na ci lislaam ak ñaan sunu borom tabaaraka wa taala, ñaane ko alxuraan ci barkeb alxuraan ak yooyu yëpp dagan na. Alxuraan sunu borom moo wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminina, wax itam ne qul huwa lilladina amanu hudan wa shifa, wax feneen wa shifaun lima fi sudur. Kon boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne shifa boobu mooy saafara si nga xam ne moom la Yàlla def ci alxuraan, yëmul rek ci saafara pas-pas yu ràgg yi, waaye day saafara itam jëmm yi nga xam ne dañoo wéradi, xeeti wéradi yépp nag, wéradi yi fés ak yi nëbbu. Ci sunna si Yonent bi gis nañ ci lu koy tegtale. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imam Tirmisi nekk nettali ak alxaakim jële ci Sayyidina Anas ibnu Malik, Yonent bi da caa wax ne soo amee looy jàmbat fa da yadaka xaytu tashtaki summa qul bismillahi audu bi izzatillahi wa qudratihi min charri ma ajidu wa uxaadiru min wajaci hada summa arfa yadaka summa aid dalika witran. Boo amee looy jàmbat na nga teg sa baaraam fa ngay jàmbat, wax loolu yi ma wax bismillahi audu bi izzatillahi wa qudratihi min charri ma ajidu wa uxaadir min wajaci hada, nga def ko lim bu toll. Am na beneen xadis it boo xam ne Yonent bi moo ko wax, imaamu Muslim nettali na ko, muy xadisu soxna Ummi Salama radiyallahu anha, mooy bi mu wax ne lawistarqu laha fa inna biha nadra. Soxna Ummi Salama dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa gis benn soxna su jigéen su ñëwoon ci kër gi, mu gis xar kanam bi ne kii de bët ko jàpp, dañ ko waroon a mocculu. Te loolu mu ngi ci baax, mu ngi ci Muslim. Xadis yu bari rot na ci daal. Imam Muslim nettali na beneen xadis wax ne maanaam na ngeen ko yóbbu ci ab mocckat, ku mu wax ne ngeen ko yóbbu ci mocckat ndax mocc dara nekku ci bu fekkee ne ak bokkaale Yàlla nekkul ci biir li ñu mocce. Am na beneen xadis it boo xam ni Tirmisi moo ko nettali jële ci Seydina Anas, mu wax ne am ku mu wax ne ngeen ko moccalu ndax li ëpp ci dee yi sama xeet bët a koy sabab, bët bu ay al-aynu al-mi'yaan. Kon dégg nañ ko ba tey, gis nañ ko sax ci Jawharu Nafis, sëñ bi wax ne wa yusjanul mi'yaanu xaytu ishtahara. Waaye yonente bi ci xadis yooyu dañuy gis mu tënk ko ci maalam yakun shirkun billah, lañ koy moccee bu dul lu ñuy bokkaale Yàlla. Moo tax borom xam-xam yi tënk ko ci ñetti sart. Mooy liñ koy mocce na nekk ñaan gu bawoo ci alxuraan wala xadis yonente bi, wala ñaan gu ñu xam rek goo xam ne day nekk ci turu Yàlla yi wala ci meloy sun borom yi wala ci waxi sun borom wala waxi yonente bi wala waxi waaju baax joo xam ne day nekk ci làmmiñu arab wala bu dul làmmiñu arab it mu nekk loo xam daal maanaama xam nañ ko ba daray lu juyoog pas-pasub lislaam nekku ci. Ñeenteel ba nag mooy ñu xam nga kii ñaan lu na xam ne ñaan gi amul jeexit, sabab la rek, comme ni ngay demee ci docteur bu bindal la garab, garab googee du faj, ñaan gi itam du ceegee ni mooy faj.
Li ngay jëfandikoo itam yooyu yëpp du jege ne mooy faj, Yàlla mooy faj. Jeexit ji ñoo xam ne ci Yàlla bàyyi ko. Loolu nag am na ay tegtal yu bare bari, am na wax yu bare bare bari yoo xam ne alxuraan moom mënees na ko takk, mënees na ko sangoo, yooyu amul benn sikk, waaw, amul benn sikk wax dëgg Yàlla. Waaye nag xamb moom daa bokkut ak yooyu, xam moom daa mel ne mbiri jinne la ak mbiri seytaane. Moo tax sëñ Suhaybu sax ci téeréeb sëñ Suhaybu bi, sëñ Suhaybu moom da ko far aaye sax, da wax ne yooyu yëpp rek nañ moom dëgganul ci ab jullit mu koy jëfandikoo, dafa bokk ci rekki ngëm. Waaw, moom da wax ne kuy terees na ci téere sëñ Suhaybu mool bi ma ci yor xëtu fu 101, dangay gis mu wax ne terees na itam kuy seetlu wala muy laaj yu fàddu ci kuy gisaane wala kuy tëni wala kuy def ay xaaw ak sampi béjjën ak i biteel yu mel ne yuy wax ñu di ca tegtaloo di wax yu fàddu. Ku ko def bu gëmee lañu ko wax ab yéefar la, bu ko gëmul nag dana am 40 bis yoo xam ne lu mu ci jëf di su ko nangu. Loolu seet moom am na xadis yu ci rot itam wax ne ku ko def liñ la wax boo ko gëmee weddi nga Yàlla, weddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal loolu mooy kii bi, xaaw daal ak i xam daal ëpp naa dem, dëgganul ci ab jullit mu cay dem wala di ko jëfandikoo ci li ma jàpp. Su ma nee dem nag ci bu ma nee jàngal boppam alxuraan ñaan Yàlla moo gën, su ko mënul nag mu dem ci ko xam mu xoolal ko xeeti ñaan yi, ndax alxuraan bari na ay xeeti ñaan yu ci ne. Am na lu ñu tudde ayaatu shifa ci alxuraan. Ayaatu shifa yooyu mooy ay yi nga xam day tudd rek baatu shifa, 6 la ci alxuraan. Loolu al-Qushayri wax na ne boroom risaala bi wax na ne daa gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nelaw, fekk mu amoon doom joo xam daa wéradi wéradi du metti. Yàlla dogal mu gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nelaw, te fekk booba doom ji wéradi gi jaaxal na ko. Nee na yonente bi ne ko xanaa danga fàtte ayatu shifa, mooy aay yi nga xam day wax shifa ci alxuraan wàllu wér. Nee na bi ma yeewoo rek laa ko xool moom muy 6 aaya ci alxuraan yooye nag ma dal di koy bindal. Waaw, nee na bi ma ko bindalee def ko ci ndox jox ko mu naan, dafa naan rek mel ni dara mësu ko dal doom jooju. Loolu borom shifa wax na ko ak ñeneen ak ñeneen. Maliki yi ñoom moom yooyu waaw, loolu la bari na xeeti ñaan yooyu daal, te doyloo Yàlla te xam ne Yàlla kese mooy kii. Am na nag ñoo xam dañuy mocc, te mocc goo xam day tegu ci alxuraan ak sunna si yonent bi, ñooñu itam mas na leen caa yóbbu, waaye ay xàmba ki yëf daal ab jullit waru caa dem. Wallahu alaalimu subhanahu wa taala.